Aywa, on y va.
Voilà, donc ba leen ñu gisee fii, dafa mel ni ci tool yi la ñu nekk. Mamadou Sarr, naqar moo ko tax a ñëw fii tey. Lii ngeen gis ma téye ko, ay banti ñambi la wala ay ñambi yoo xam ni dañu ko jëmbat ci nawetu ren lañ ko jëmbat. Mu toll ci digg dooleem. Ñu ñëw def ko nii, buddi ko. Boo leen xoolee tool bi ni mu yaatoo, mat na 2 hectares. Lépp ñu buddi ko. Di ngeen ma laaj ku def jëf ju ñaaw ji. Jëf ju ñaaw kenn def ko lu dul wala moom wala ci ndigalam, muy l'autorité municipale, muy le maire de Taïba Ndiaye. Le maire de Taïba Ndiaye, tool boo xam ni borom baykat la, bay lay dunde, amul lenn lu dul mbay. Tool bi ku gis ni mu ko liggéeyee, tool bu digaloo ak moom moo la gën a rafet. Mu liggéey ko, def ci engrais, ñambi bi toll ci digg état, mu ñëw buddi ko. Lan moo tax mu buddi ko? Nee na dañ ko lotissé. Est-ce que lotissé tool boo xam ni 15 ans ci kanam nit du fa dëkk war naa mën a tax nga ñëw di ko buddi, di def jëf ju ñaaw ji? Lii bi ma ko déggee, dama ni ah, mënuma ko gëm, xanaa lu dul ma dem ma xoolal sama bopp. Bi ma déplacé wu ba ñëw, lépp lu ma njortoon ci ñaaw, lu ñaaw, jëf bu ñaaw, li ma fi fekk moo ko gën a ñaaw. Lii nag, képp koo xam ne doomu Taïba Ndiaye nga, am nga ci xalaat. Képp koo xam ni doomu Sénégal nga, képp koo xam ni bay ngay dunde, am nga ci xalaat. Ndax lii buñ ko arrêté wul, ëllëg lu pire mooy am. Ndax lii tubaab yi ñoo ko daan def nit ñuul ñi. Waaye ki nga xam ni lu mu nekk yow yaa ko def, parce que aujourd'hui le maire bu amee sañ-sañ fekk baykat bu bay ba gàncaxam toll nii, mu buddilu ko, c'est parce que baykat boobee moo ko jox pouvoir. Baykat boobee moom moo jël kartam sànnil ko ko ba mu mën a nekk maire. Ndax Wolof Njaay danaan bala nga naan naam ne fa. Lii nag mënuñu koo bàyyi sous silence. Fépp foo xam ne war nañ fa mën a dem pour dénoncer ko, condamner ko, et puis mu fay borom tool bi. Ku ne xam na ni bant ñambi, et puis ñambi bi mooy ñambi bi gën a valeuré.
Dëggantaan.
Ku xam ñambi, ku nekk baykatu ñambi doon Taïba Taïba, xam nga ni ñambi bii ay junni yu bare ba des centaines de mille moo koy jënd pour jëmbat tool bi nu mu toll ni 2 hectares. Borom yëmul ci loolu, may ko may mu rafet, tool yi mu digal yëpp moo gën a set.
Ah waaw, firndeel kay ngi nii.
Yëmul ci loolu, mu ñëw engrais toolam ba mu rafet. Moom maire mu am sañ-sañ yónni ay xale, fay leen ñu buddi tool bi. Lii jëf mënu koo gën a ñaaw. Moo tax may woo képp koo xam ne doomu Taïba nga, na nga jóg taxaw te xam ni lii moom doot fi amaat. Ndax bu fi amaatee, yaakaar naa la maam ña doon dundee dinañ ko nettaliwaat, parce que ji jëf dafa ñaaw. Borom tool bi nag dinañ ko jàppale, ndax du yem fii, lii du ko bàyyi mu jàll, parce que lii dafa ñaaw. Quelqu'un koo xam ne il est sans défense, nga di ko def jëf ju mel ni, bëgg naa àdduna bi yëpp yëg ko, parce que ñoom yëmatuñ di escroquer, di jël alalu borom tool yi, jël seen suuf yi di ko lotissé sans le.